Am solo parce que ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd teg ko ci ay charte. Charte yooyu nag mooy àtte nit ñooñu seen diggante ak askan wi nga xam ne moom mooy arbitre. Moo tax saa suñu mës a bokkee ci kuréel, laata ñuy sori dañuy exiger kuréel gi ñu tëral ko ci ay anam yoo xam ne aw kayit lañ koy bind mu leer nañ. Lan moo ñu boole woon ñun waa Yewwi Askan Wi? Dañu wax ni boo génnee préambule beeg yi ñu wax ak li taxoon ñu daje, dañu génne woon ñetti étape yu am solo. Bu njëkk bi mooy élection locale. Li ñu waxoon ci élection locale yi mooy dañuy présenter benn liste dong, ñun waa Yewwi Askan Wi. Ma fàttali ni balaa ñuy dugg ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi dañ ko yaataloon, waxtaan ak ñépp. Yéen ñépp seetaanoon ngeen jamono jooju. Yàlla def nag mujjul sotti. Ñenn ñi génn taxawal Wallu, ñenn ñi des daal di taxawal Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu moom laay wax li ko tënk, li tënk ñi ko bokk mooy benn liste la ñuy présenté ci élection locale 23 janvier 2022. Parti bu bokk ci coalition bi rek jël na engagement ni moom du présenté wala du jàppale beneen liste bu dul liste coalition Yewwi Askan Wi. Que parti bu nekk nag dina def kéem kattanam pour ñu gagner élection locale yooyu. Loolu mooy li ñu waxante woon ci élection locale. Ñu woy ba léegi ne lan moo ñu tënk ci élection législative. Ñu ne bu ñu eggee ci élection législative, dinañu wéyale dynamique unitaire bi, mooy coalition bi dinañ ko continuer téye, daa di fexe ba am benn liste dong nag bu ñuy demee ci élection législative yi. Te bu ñu Yàlla mayee ñu gagné, dinañu defaraat Assemblée nationale, delloo si waat réewum yoon muy état de droit, li nga xam ne mooy liberté yi, mooy sañ-sañu kenn ku ne ci li yoon maye, ak lépp li nga xam ne ay loi la yoo xam ne woote woon nañ ko ngir tënk Sénégal yi, dinañ ko génn ci Sénégal. Waaye dinañu wote aussi ay loi yoo xam ne lim nañ ci lu bëree bëri loo xam ne xajul fii ci waxtaan bi. Ñu ne lii moo ñu tënkoon ci élection législative yi. Ñu dem ba ci biir mu am lu bees lu ci feeñ, mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi, ay contact am, waxtaan am, ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi. Looloo andi intercoalition Yewwi Wallu. Waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne pour élection présidentielle, lan moo ñu tënk? Dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nag gannaaw conférence de presse bi, parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg, waaye campagne bi tënkoon ñu. Lii lépp dinañ ko rendre public ba Sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk, parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord, dañu war a am seede. Sa seede gi mooy askan wi, ba ëllëg ku wor wala nga def naka su dul noonu, askan wi xam ni ah, lii de la gars yi waxante woon, moom lii la def. Ñu ne kon pour élection présidentielle bi dañuy bàyyi coalition bi continuer exister, waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat dama bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi. Parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am. Élection locale ak élection législative, élection wu raw gàddu la. Tasaare doole opposition bi baaxu ci. Élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme, évidemment accompagné par une équipe, dajale entre Ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb, sol ko, xalaatal ko, yor ci mikaayam ak lépp ak askan wi, te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi. Moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu. Moo tax ñu ne bu dee ñépp tënku nañu, daje nañu, waxtaan ne ah, ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg am, ba tey baax na, ñu nangu ko. Waaye bu ñu demee ci élection présidentielle, Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat, Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat, am na sañ-sañ wi, waaye loolu tasul coalition bi. Coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk, ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi, parce que xam ngeen ni élection lu jafee jafe gérer la ci benn kuréel politique dong, ndax am na.